Acca, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Nee naa leen sama liggéey nag émission bu bees tàq la. Comme bi ñu ko commencé, dañ doon dugg ci marché yi, seeti bërëbu liggéeyukaay yu bëri, waaye tey nag dañoo dalal ndaanaan ci suñu plateau. Xam naa nag balaa ma koo dalal, danaa tàggoo. Tàggu naa sama yaay, tàggu samay mbokk, tàggu samay xarit, tàggu naa ñëpp, ndax xam naa ne ndaanaan bi li mu indi daal doy na waar. Aada, kon damay bàyyi rek nga dugal ko, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Nii laa leen ko waxee woon, nee naa leen tey sama liggéey dama invité ndaanaan. Nee naa leen nag du ma xuus ci wax ji, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee mu présenté wu, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Naa la bàyyi nga présenté mbokku internet Wassare Société.
Oui, di leen nuyu waa kër gi, waa Wassare, di nuyu àdduna ak ni ma leen ko waxee rek, di nuyu àdduna yëpp, di leen wax ni doomu Mère Tacko la, ñu gën koo xam si Zal Serpent. Moo toog tey di ñaan Yàlla rek lépp luñ ci wax, képp ku koy seetaan, Yàlla def nga jële ci xamel bu baax a baax. Képp kum war a indi la safaan, Yàlla def nga bañ koo seetaan, incha Allah rabbi.
Zal, ba kii bi kii nga ko léemu nga ko balaa
Waaw, kii moom bala ñu koy yóbbu fenn, dañ ciy def liñ ci war a def ba pare, soo koo sañ a yóbbu fenn quoi. Non, dina defe dara boo ñu fekkee buñ ci deful dara dina defe dara, mais buñ ci defee dara moom, wax dëgg Yàlla, sañ nañ koo jox ko nekk.
Ok Zal, tey bëgg nañu xam yow lan moo la dugal ci li nga xamante ne nii moo di jaan yi nga yor ni.
Waaw, lii nag dara dugaluma si, mais li naan dama ko doon si ndey ak si baay, parce que man tey sama yaay siin siin la, mais sama côté papa, côté Njaayeen la quoi. Waaw, côté Njaayeen la, maanaam lii sama côté papa ak sama côté yaay yëpp nañ ko yor quoi, waaw.
Jaan yi fan nga koy jëlee?
Waa, jaan yi mën naa ni man avant ay jaanu tuur laa yoroon. Jaanu tuur, waaw, boo ko déggee mooy ñi am ay rab, maanaam ñor ay xàmb. Boo nee sama jaan, sama tuur jaan la, comme noonu la quoi. Man sama tuuru yaay laa débuté woon booba, maa doon fanaanoo ñoom. Waa, sama yaay buy dem feet, may ànd ak moom mu koy yóbbu. Léegi su ñëwee nag, la temps ma koy bàyyi si xàmb yi muy dem, dama ko bàyyi si xàmb yi, damay tëdd ak moom sama nekk. Waaw, mu dem nag ba virus boobu topp ma nag, may tëdd, ñu ma ci wax tamit. Yenn saa yi damay toog benn vendredi, mais daam lu naan ma demal ci àll affaire yooyu. May chaque vendredi sama yaay du liggéey, damay jël sama histoire wala lu ma yor rek dem ci àll bi quoi, di fa yendu di leen jàpp. Yenn saa yi ma bàyyi, mais temps daaw ma jàpp di indi nag, dama leen di jàpp rek foo ak ñoom, bàyyiwaat leen ñu dem.
Boo leen jàppee duñ la def dara?
Non, man noonu wax dëgg Yàlla amaguma si bokk lu ma ku ma si def dara quoi.
Xanaa balaa ngeen leen di jàpp daa am loo leen di def wala loo leen di jox?
Waaw, man nag mën naa jat, am naa gàllaajam, am naa lépp, mais li naan loo doon doo am na yu bëri daal loo xam ne doo ko xalaat wala doo ko calculer, parce que tey don bi tey bu fa nekkee lépp lépp dafay nekk daal.
Wala xeet si yarum jaan, ban kii nga si am, ban njëriñ la si am yow?
Waaw, man bari na, parce que man tey lii yar jaan, dem naa fu nekk tey, dem naa si Niger, dem naa si Libye, dem naa si Maroc. Barki Demba Ndiaye laa ñibbisi si jaani. Kon nekkul loo xam ne man dama ko dëgg la doon am na, wala nit nga dem nit ñaan la ci am na, mais gëstul tamit, parce que loo doon ak loo jàng yëpp, jàng du doy. Man foofu laa jàpp, surtout mbirum jaan. Man waaw, du doy ci man quoi. Man moom xam-xam bu ma ci am rek damay téye.
Léegi jaan yi booy def tournée da nga leen di yóbbaale?
Waaw, man moom damay yóbbaale ak yi mu mën a yóbbaale, parce que yoruma benn, yoruma ñaar, yoruma 10, yoruma 11, dama si yor néeg. Waaw, néegu jaan laa yor. Kon man yenn saa yi, wallaahi hazim, par ajuma du ma liggéey, damay jël, damay dugg si néeg bi rek jël benn yóbbu. Amaana yenn saa yi dinaa jël yoo xam ni du mus a génn, wala moo du ma xam daal ban laa war a génn ak ban laa war a wàcc. Moo tax yu bëri moo fa nekk. Yenn saa damay ñëw rek dal si benn rek génne. Ya fa nekk ñëpp mënuma leen a génne, macha Allah.
Léegi yow jaan yi lan ban kii nga si am, ban maanaam wax nga njëriñ li nga xam ne am nga ko ci jaan yi. Léegi jaan yi yow kese yaa ko yar?
Waaw, suñ kër mën naa ni man maay yar jaani, parce que ñu bari duñ ko laal foofu. Man ni ma mel ak ñoom wala ni may communiquer ak ñoom fekk ci kenn, parce que lii mën naa ni bari na ay affaire yu si nekk.
Bari na. Tey am na man am na jaan boo xam ne tey lii, xam nga Sénégalais moo tàmm lépp luy génn ñu ni jaan, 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 mais lii yeew la. Lii da nga ko war a xam, am dooleem, am tamit maîtriser ko, parce que kii li si nekk dafa bëri si caay-caayam. Bari na nag Sénégalais yu jóg rek di ko jàpp, ñu jóg di ko jàpp, mais dafa saay-saay quoi. Bari na animu sedd na nii rek, mais guddi day wane boppam.
Est-ce que da lay woon boppam?
Waaw, man waaw, parce que man bëccëg gi damay dem àll bi xool place yu baax yi, maanaam place yi nii nekk di réunion. Guddi ma dem. Man lu si ëpp guddi laay liggéey. Man bëccëg gi laay dem xool fu ñuy réunion wee, fu ñuy génn affaire yooyu, guddi ma dem. Ñoom parce que ñoom du fu nekk nu ñuy génn, ñoom dafa am place spéciale yoo xam ne ñoom fa la ñuy génn. Boo demee bëccëg fekkee xam nga leen, boo demee da nga leen di gis, da ngay gis seen trace foofu. Léegi guddi nga xam ni ñii dinañ fi nekk guddi. Guddi boo demee da nga leen di gis.
Boo demee jàpp bi du am problème?
Non, du am problème si man, parce que tey jaan moo bari façon. Tey di nga gis façon jaan bu nekk. Tey bii tey mën ngaa gis nii, mën nga kaa gis nii. Non, du kii, mën nga kaa gis nii quoi, mu toog quoi. Tey mën nga kaa gis nii mu toog. Bu doonee jaan simple nga fekkoon ni mu toog comme man, ma ñëw jàpp ko sans dara, sans bruit, sans dara. Mais fekkee jaanu leleen, mën nga koo dem jàpp mu indi la bu man gis naa nii jaan dem ba koy jàpp mu dem, gisatuma dara.
Xam ne du doon jaan kii.
Daa am ay jaan yoo xam ne dañuy rax, du jaan doon jaan jaan kese. Moo tax tey bala ngay dem ngay aar sa bopp ba pare jël. Waaw, man du tey bu may dem dina am affaire yoo xam ni waaw dama koy def ba pare soog a dem.
Sànq dégg naa la ci say biir wax nga ne da ngay communiquer ak jaan. Yow noo li communiquer ak ñoom?
Waaw, parce que tey loo gis si mu gaynde bi sax am na jatam. Tey loo gis tey, xam nga man tey jii nii Njaay laa sant, mais du ma gis gaynde rek dem dama koy jàpp, damaa ragal gaynde. Mais jaan lu ma ñimee la, man bépp xeetu jaan dama koy jàpp. Nawet bii paax man lii moom tey du jur par benn, day jur yu bari. Nawet bii paax dañ ma woo Kër Massar, waa Kër Massar ñu ngi may seetaan, maa ngi leen bàyyi waale xel bu baax. Ñu woo ma ni ma benn yeew moo fa nekk di moddu xaj. Xam nga ni yeew buy mu dem bay moddu xaj, xaj rëy na. Bi may dem wala yaasi man kese maa ànd. Dan maa woo ma dem xool ko ay boori midi 1 heure, dem xool place bi mu nekk, affaire yi ñu bisiwaat guddi, man kese maa taal sama sër dem, jóge suñ kër dem. Communiqué bi mooy tey boo ko gisee kii, bu la gisee ngay ñëw rek day taxaw préparé la. Moom yeew noonu la mel. Bu la tey bu la gisee ngay ñëw day taxaw, lépp arme yeew, lépp armam la. Du ñàkk après mu wan leen si tamit ay affaire am. Day taxaw di la xool. Boo ñëwee ak leleen wala doole wala dara, moom moo la njëkk a defal affaire, parce que ay affaire am dafa garaaw. Yow bala nga ko boo gisee bala nga koy attaqué day am yoo wax ba pare, après nga soog a dem. Bu dee yeewu simple da ngay jàpp, bu dee yeew bu rax da ngay jàpp, da ngay jàpp. Man awma si xel ñaar quoi si loolu. Lépp bépp xeetu jaan daal, su ma la gisee moom doo ma rëcc, su ma la bëggee jàpp doo ma rëcc.
Daal tey lan moo la xiir ci li nga xamante ne ni moo di yarum jaan ak yarum yeew, nga jël ko def ko daal di koy def métier, lan moo la xiir ci loolu?
Waaw, parce que question ba neex la. Xam nga tey jaan, tey ñu bëri dañuy dem Europe di ko jàngi nan nañ koy yaree. Tey fii tey ni ma leen ni wala nga dem ku mel ni ñu mel ni man am na ñoo xam tey may dem damay am ñoo xam day ànd ak ñoom bëccëg gi ni leen jaan nii nañ koy jàppee, jàng leen ay jat. Xam nga toll na mil kii boo xam ne am ñoo xam dañ koy jàng, am ñoo xam dañuy dem Europe di ko jàng ak yooyu. Ñun nag dañ ko judduwaale, xam li ci jaan, xam ñi si nekk ak yëpp. Man am na wallaahi am na ay sapeur yoo xam ne sax dañuy ñëw ma naan leen nii jaan boo leen ni mot si moom nii ngeen ni mot si moom ak lii ak lii ak lii. Kon man du question que lu may maanaam lu may jël teg ko fa sori quoi, affaire jaan jël ko yéegal ko benn niveau bi, affaire yooyu déedéet. Man yenn saa da nga may woo sax jaan la, jaan gannaaw jaan moo génn suñu kër, dama ko bëgg a jàmm la, ban façon jaan la. Bu ma woo ma appel vidéo, nga woo ma appel vidéo ma xool, bu dee yeew dama lay wax ni nga koy jàppe nga dem jàpp. Ñu bari damay ñëw fekk ñu jàpp jaan yi ba dugalal ma ko saako, damay ñëw rek jël dem sama yoon waaw.
Yow jafe-jafe yi ngay jànkonteel si jàppum jaan, est-ce que mën nga see am problème boo xamante ni rëccu nga ko, parce que lii wóorul?
Non, wax dëgg yàlla de, mu waxale yàlla rek musuma si am problème. Xanaa kay ma am si ay kii quoi, ñu woo ma benn jour, ñu woo ma denn jaan bu rafet macha allah. Avant ma taale nag, parce que man foofu sax foo xam sama moyen mënu faa dem rek duma fa dem. Mais bin ma woowee, xam nga rek ma toog di xaar, am lu may xaar ak affaire yooyu.
Malheureusement avant may dem fekk naa ñu rey ko. Waaw, loolu daal moom ma gën a, waaw, moom may gën a naqari. Man bu ma amul lu ma si wax, loolu laa ni wax, dama naan leen jaan fu mu génn rek na ñuy woote ñu koy jàpp, bàyyi rey yi quoi.
Daal bëggoo ñuy rey jaan yi daal.
Wax dëgg Yàlla, mu ma mënoon jaan yi si àdduna bi yëpp ma jël leen gérer leen sama kër, dama koy def.
Sa digganteeg jaan yi moom lan la?
Non, dara, bëgg la rek, parce que tey nga gis man jaan bi tey su ma ko tegoon, wala yazim, su ma ko deful woon dara, jatuma ko, teguma ko dara, teg ko fii mu songu comment def ay bruit di maat, wala yazim. Mais su ma defee pare toog, sañ naa fanaanoo ak yow wala ma bàyyi la fi nga fanaan, ma dem sama yoon fii ba suba du la def dara. Man noonu laa mel ak ñoom, parce que lépp communiqué la rek. Gaynde bi tey ni ngay seetaanee télé, tubaab bi ñëw tegal ko ndawal, affaire yooyu dem, affaire bi yéem la. Man noonu laa mel si jaan. Même suñu waa kër dañ ma koy wax, dañ naan ma yow lii, question yi sax dañ ma koy posé, lan la affaire yooyu, ma leen dara, dafa bokk si man quoi. Man li naan sama maam moo bëtoon teen bi, Alboury Ndiaye, ku mu rootulul nga naan kenn du naan, loolu moo nekk ci lii. Man ku ma joxul mooy loolu.
Jaan yi nga jël di yar sa kër, est-ce que mosoo ci am benn problème?
Lii benn noonu, xanaa defar waaw, parce que yenn saa yi kenn ñëw ne ma lii wala lii, ma xool xam ni lii lim war a, parce que jaan tuur day am lu bëri lu muy def si nit. Jaan tuur mën nga si faj, même jaan yi rek dama si faj, dama si def lu ne si jaan yi. Man lu mu bëgg a def dama koy def si jaan. Ay lu ma bëgg a def rek man dama koy def si jaan. Kon man awuma loo xam ni lu may metti la quoi si wàllum jaan. Man lu may neex rek laa si gis. Amaan nag xam naa li ma ko bëgg la moo tax, mais man moom lu ma neex rek laa ciy def quoi, waaw.
Yan ak yan, à part tour yi, lan ak lan ak lan, maanaam feebar, ku feebar ñëw ne la faj ma, est-ce que mën nga koo faj ci jaan yi?
Bien sûr, parce que man moom léegi rek am na ko doon ma woo di ma laaj ndax da ngay seet. Man sama âge bëgguma ko bokk, mën naa ko mais bëgguma ko, parce que sama yaay moo nekk moom moo bu mu ma xamee tey jaan ak yooyu yëpp à cause de moom la, moom mooy nekk si wàllu. Bu dee seet moom dama koy bàyyi, moom mooy seet. Mais bu fekkee feebar man boo xam ni wax xam naa ko, buñ ma nee lii ak lii feebar nii la demee ak nii ak nii, mën naa ko faj si jaan, waaw.
Mais di nga assuré ne feebar boobu dina génn ci nit ki?
Incha Allah rabbi, du kenn question na. Xam nga tey def mu sotti, Yàlla la neex. Waaw, incha Allah rabbi moom lu ma man, waxuma nag lu ma mënul, mais lu ma man moom bala ma ne la lii naa ko def, dama koy fekk nga man ko. Lu ma mënul moom du ma ko sax laal.
Ñaata at nga def si yarum jaan yi?
Man yàgg na, parce que man su ma fàttalikoo rek ay 2000 mu ma fekk si jaan. Mais nag boobu maa ngi Malika, jaan yi ñu ngi Pikine. Mais bëgguma woon ñi may àndal wala ñu sës si man xam ni man maa ngi yor ay jaan. Dama doon sàcc di ñëw Malika, di ñëw Pikine, di def ak ñoom ay journée ak yooyu, di dawaat di ñibbi Pikine, di ñibbi Malika. Mais bi mu commencé di siiw laa jóge Malika nag daw ñëw Pikine, waaw.
Bi nga commencé yar jaan yi, xam naa ne yaayam sax ñëpp war nañ koo xam fi mu nekk nii moom si la yëngu. Est-ce que sa yaay wala sa papa newu la bàyyil jaan yi nga yar parce que xele du yar yi?
Non, man moom sama yaay dem na ba xam na ko ci man, parce que da doon da koy day toog sax di si waxtaan ak man affaire yooyu doon yu bëri. Même avant booba yoruguma ko, da doon toog di koy wax samay mag, naa leen Zal moo war a yor lii, moo war a yor, parce que moom sin la moom loo yor rek suñ ay doomam, ku si nekk li mu war a yor rek moom xam na ko depuis. Mais temps boobu noonu amaana waxuma ko man, mais doon na ko wax ñu sës si man, sama ay mag, affaire yooyu noonu. Mais sama papa bi mu ko xamee yàggut. Sama papa bi mu xamee ni waa may yar ay jaan ak yooyu yàggul lool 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 quoi. Boobu fekk yàgg nekk naa si lu yàgg sax. Mais li ma man sama affaire bugguma woon muy siiw. Man site internet ak ay télé sax bugguma woon ko, parce que man dama ne woon sama liggéey yëpp du question damay nekk di wax affaire yooyu. Man naay dem si terrain bi di def li may def, di ñëwaat di toog di lëlu. Mais xam nga rek liggéey boo gis tamit daa am dimension foo am boo fa àggee moom, boo ko bëggee boo ko bëggul yëpp faw nit ki xam ko, surtout nag li ngay def su amee njariñ quoi. Il faut nit ñi xam waaw ñëw xool quoi lii lan la. Te man maa mel nit koo xam tey loo ñëw gëstu ko si man rek dama la koy wan. Man awma problème boobu quoi, loo ñëw bëgg a xam rek dama la koy wan quoi.
Gis naa tamit nga ñëw indi fi ñaari façon jaan, ñaari jaan yu mag ak ñaari jaan yu ndaw. Jaan yi dañoo am tur wala?
Waaw, jaan yi xam nga tey ñun man boog man, parce que tey métier bi yaatu na. Amaana nag ñi ko bëgg bari na. Li ma la wax sànq, rëbbkat dafa am, mais leneen ak leneen dafa am. Tey rëbbkat bi mën naa dem jàpp jaan, du xam buy reye, du xam dara. Mais boo si nekkee yow di nga xam.
Jaan yi ni ay ni nit ñi mel noonu la jaan mel. Tey ni nga gisee tey, nu mu tudd sax, métis bi, gis tubaab bi, gis olof bi, comme noonu la quoi, noonu la jaan mel. Dafa am ay yoo xam ne ay métis la, am yoo xam ne race bii la, am yoo xam ne race bii la, am ñoo xam race bii la. Yow nag ñëpp yaakaar ne ni benn race bi la. Tey ni nga gis tamit kii nga xam ni dafa xolam dafa xaw a bon, kii xol yor xol bu rafet, noonu tamit la jaan mel. Te am na yoo xam boo leen jigee dañ lay màtt, am na yoo xam tey mën nga leen a jigee def ko lu la neex, duñ la faale, dañuy dem seen yoon. Jaan noonu la mel quoi. Tey bii nii, tey nii nga ko gis nii, nii la mel, deram nii la mel. Mais am na boo xam gis nga bii mel kiiwuñu couleur, gis nga bii moo gën a xaw a ñuul bële. Même tey boo mën nanoo summeeku tamit, même bu tey buñ summeeku woon, am na tey yarkatu jaan yoo xam ni buñ xoolee danaan jaan bi day waaj summeeku, fekk or du loolu. Dañuy summeeku. Tey mu ngi mel yow nga sol yére rek, yére bi nga commencé di dem di dem bay commencé jël poids, yére bi xat, nga koy bëgg a teg fee pour changer beneen yére. Noonu la jaan mel. Dafa am buy màgg di màgg, day dem ba der bi nii da koy xaw a gêner, du def yenn mouvement, da koy summi solaat beneen, waaw.
Léegi jaan yi moom lañ nga leen di jox, ñoom lan la ñuy dundee?
Waaw, man nag dama am sama benn mag boo xam ne ñu ngi koy wax Njaga, éleveur la, day yar ay ginaar quoi. Moom chaque weer wala chaque 2 mois, chaque ay 2 mois et quelque rek ma jënd leen ay ginaar jox leen.
Ah, jaan yi ginaar la ñuy lekk?
Ginaar kay, wóor na Yàlla. Tey bu ma la waxoon tey, su ma la waxoon sama kër ni la néegu jaan yaa ngi nii, jënd ginaar, da nga yéemu, da nga naan déedéet. Man chaque 2 mois dinaa jaay lu ma 50 000 ginaar wala lu ko ëpp.
Ñoo riis di.
Gi nga tey bii ba ma doon ko indi suñu kër tey, man kese nii su ma ko jàppee bala maa dox problème la, parce que toog na tey 2 mois lekkul, moo tax mu maintenir nii. Mais tey bu lekkoon nii tey mën nga ko jox ginaar bu am 3 kilos wala 4 kilos, bu ko lekkee dangay gis ay commencé sekkiwaat, parce que yeew moo amul biir bu ndaw, yow biiram dafa ngande, lum gis rek mën na koo lekk. Yow noonu la mel quoi.
Yaakaar naa ne fi mu nekk nii man damay tàggatoo ndax sama yaram a ko ñemeetul, sama yaram ñemeewutu ko. Léegi yëkkatil jaan bi, jaan yu ndaw yi ma xool balaa maa dem. Aada doo ñëw téye bu nekkoon kàggu de, xam naa na ko sañ na ko waaye.
Moom bii benn la, mais bii moo ko mag. Moom bii benn la, mais bii moo ko mag.
Ban moo mag bi nga teg?
Bii moo mag bii moo mag bii. Tey boo leen xoolee nii wala nga xool seen bopp yi di nga xam, parce que gis nga seen bopp yi, bii moo gën a mag bii, te tamit bii góor la, bii jigéen la.
Waaye yow nan ngay def ba xàmmee góor gi bu góor beeg bu jigéen?
Waaw, parce que xam nga tey am na ñoo xam ne ñu bari tey il faut ñu xool seen sexe wala dara mën a xam góor ak jigéen. Mais tey man su ma gisoon jaan bi ne muy dem rek, ma gis bopp bi rek, tooga tooga, dinaa la wax bii góor la wala bii jigéen la. Waaw, bokkul kiiwul quoi, du question lu may tricher wala dara quoi, waaw. Je continue.
Ni nga ko def nii, ni nga ko def nii, amoo ci benn problème nii. Dara dérangé wu la ci?
Seen néeg ba yenn saa yi man su ma toogee ba si yàgg, xam nga nit ki moom di nga toll benn dimension boo xam ne yenn saa yi da ngay xaw a meer, yenn saa yi nga xaw a kii affaire yooyu. Man su ma demee ba tey am lu ma metti, ma war a toog fenn wala nga gis kenn am lu ko metti mu dem géej, man damay ubbi sama néeg jaan, dugg ci biir toog.
Ci néeg jaan bi ngay fajee sa mer yow?
Néeg jaan yi laay fajee sama mer. Yenn saa yi damay am lu ma metti, ñu di ma wër affaire ni te maa ngi seen biir toog, te la fa nekk bari na, bari na trop. Tey boo fa duggoon tey da nga naan déedéet, jaan dañ lay romb fu ne si néeg bi, te man fa laay dugg teg sama sees toog, déranger wul ma sax, parce que kuy fanaan ak jaan pour man lii nii ñaar war a ñett waru laa, waaw, waru laa jaaxal quoi.
Li ñuy def nii mbaa duñ fi def dara?
Non, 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 parce que instant bi dañoo kii war, xam nga tey jaan xet lay kii quoi, moom xet lay xam. Jaan xet lay xam. Tey ñii ni ku mu xamul xetam bu ko xeeñee rek du bëgg, waaw, day du bëgg a toog quoi benn place, day def ay bruit, mais soo defee nii ba mu toog rek ça y est.
Comme ni ma leen ko waxee rek, nii la ñu koy defee saa su nekk. Tey nag sama liggéey, ni ma leen ko waxee ci commencement bi, kii la ñu dalal Zal. Gis naa nag ñuy yar ay xar, ñi di yar ay béy, ñi di yar ay gëléem, waaye Zal moom dama ko gis moom muy yar ay jaanam. Dama koy bàyyi mu wax dernier moom. Zal, lan ngay tëjee ñu daal di tàggatoo?
Waaw, sama dernier mot rek mooy Di rafetlu jotaay bi, di wax ni ma commencé woon, képp ku ci jële njariñ rek, yàlla na Yàlla def nga teewlu ko. Képp ku ci jële safaan ba tamit nga bañ koo fekke. Maanaam li ma gën a metti daal mooy jaan yi nii rey, nañ ko bàyyi, nañ koy bàyyi quoi, parce que amul sax, amul danger quoi. Man jaan amul rek. Gis nga tey benn ngi nii sama biir yére, tey benn ngi nii, gis nga bopp baa ngi nii. Tey jii nii amaana tey bu doon defi dara du ma ko bàyyi nii sama yére. Tey même tey nawet bi lay gën a bari, parce que nawet moom lan man dama lay woo fu ne, damay dem sax yenn saa yi ba sax ba liggéey bi njatt ma ba fun ma woo du ma mën a dem, liggéey bi njatt ma. Mais nag nañuy woote ñu ñëw di jël, mais pas rey affaire yooyu. Waaw, nañ koy bàyyi daal, di ñaanal Yàlla ñi nekk si hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg doxi seen i soxla. Yàlla ñi caabi féete ginnaaw tamit, chaque jour maa ngi gis seen appel, Yàlla def ñu génn fa nekk, parce que maa ngi, waaw, ñu ngi waxtaan ak man te wax dëgg Yàlla metti na daal, metti na. Yàlla na Yàlla def ñu génn si jàmm ak salaam, ba li leen fa dugal ñu bañ koo defaat. Waaw, wasalaam. Di nuyu tamit sama yaay bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla mun ma ko fay. Waaw, parce que tey lii lépp moom la, lépp waaw moom la quoi. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ko wax yàlla na xam-xam bi gën a yaatu. Waaw, yàlla na kum teg loxo rek yàlla nga jóg. Di gërëm sama mag yi, Njaga, Soda, Ayda, ñoom ñëpp daal, ku lim juum. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Zal, mën naa ko jël, du ma def dara.
Non, bien sûr mën nga ko jël. Gis nga lii tamit laa fàttee wax quoi.
Ah, aca.
Gis nga lii nii ñu baari xamuñu ko. Lii gis nga yow, boo doon ma laaj la ko yow, lii lan la? Nu mu lay nuru quoi? Waaw, lan la lay nuru lii quoi? Waaw, lii tey boo doon xool béjjën la quoi. Lii bii béjjën la. Or que gis nga ko nii mu ndaw, mais da koy dugal, boo soxlaa da koy génn. Tey boo ne woon nii da lay jam. Tey nit Yàlla may na ko xel bu yaatu, lu mën a rey nit rek ba modd ko rek, Yàlla defal na ko dara. Kii tey néew noonu lay lekke nit. Boo gisee ñu naan yeew wan na nit ki wala lor na nit ki, lii lay utiliser. Lii mooy, waaw, lii mooy ay béjjënam. Lii bu la ko jamee, genre poison la, wala mu dugal la ko si bakken, sa nooy gi day yéeg, doo mën dara. Lii am na ñoo xam ne tey dañ koy coupe ongle. Tey am na ñoo xam ne tey buñ ko jàppee dañ koy jël coupe ongle dagg ko, xam ne du ko mën a utiliser, danga koy rey boobaa. Man nag du ma ko def noonu parce que xam naa quoi. Ay bëñam tamit tey su ma la ko wanee da nga naan déedéet, ñaari rangée la bëñ la am. Bëñ yi dafa bëñam dafa ñaw. Tey kii ay bëñam dafa ñaw. Bu ma sama béjjën jige woon ma wan la ay bëñam. Waaw, ma wan la tamit ay béjjën, parce que tey yeew gis nga tey boo nee nii, non, toogal, toogal, du def dara. Gis nga, non, toogal, gis nga ay bëñam a ngi nii. Gis nga, lii mooy bëñam, lii mooy bëñam quoi. Mais bëñam tamit dafa ñaw. Non, méttiwul, deful dara, parce que ay béjjënam, ay kiiwam, bëñam dafa ñaw. Moom bëñam nii la def, bu màttee, boo xëccee rek day kor. Bu dee lu gaaw, lu gaawul dagg day kor, bu dee lu gaaw a dagg da koy xët mu jàll. Moo tax kii tey Yàlla may na ko doole, doole boo xam tey boo amul kàttan fu mu la jàpp kenn waxatu la, surtout nag si ndox. Même que tey boo koy jàpp na nga moytu jige booru ndox, parce que moom bu la jàppee mën na la taf taf dugal la si ndox. Waaw, moo tax bala nga koy jàpp daal, conseil bi ma lay jox, na nga am kàttan gi, waaw, na nga ko maîtriser tamit soo ko mën a jàpp waaw.
D'accord, léegi jox ma ma téye xool. Mais kii ko ba pare de, waxal ak moom ba pare de.
Non, du def dara.
Ah.
Ki nga kii mu ngi nii. Bu dee yow nga ko jël di ko jox nit.
Teel baat bi.
Non, yow yaa jàpp. Yow yaa jàpp.
Maa jàpp.
Ba pare, waaw. Yow yaa jàpp fii, jàppal mu la. Non, jàppal.
Du def dara.
Du def dara, da ngay maîtriser doole. Da ngay jaayanteeg moom doole. léegi dama la koy Non, du def dara.
Ah, man aw ma doole de, man.
Léegi mën naa la ko wékk nga def nii. Gis nga. Gis nga. Léegi nii nga koy def nii. Parce que man bari na.
Yow mu ngi kii, mu ngi kii de.
Non, du def dara. Bari na artistes yoo xam ne dañuy ñëw, ma leen koy luyee, ñuy dem di def seeni photo affaire.
Ah, photo.
Waaw, mais boo gisee nii da ngay yaakaar ni dafa bari.
Dafa bari doole.
Dafa bari, mais boo xasee ba teg sa kaw. Surtout nag boo mënoon comme nii ñu bari dañuy buñ Buñ ko bëggee ta kii, dañuy sol benn si kii boobu, yére boo xam mënunoo sutti koo ndox. Tey boo sutti koo ndox rek, moom day tëdd.
Moom day tëdd.
Parce que dafa bëgg lu sedd.
Aada, kii Zal, jàppal ma fii.
Non, kii wal. Ok, xëccal, xëccal, xëccaatal.
Ah, man.
Xëccaatal.
Eh, mu ngi may kott de.
Eh. Baal ma defal la. Baal complètement. C'est bien. Léegi nga téye fii.
Laay laay la. Waaye kii mu ngi ñëw de.
Léegi nii mun nga dem ab bii, dem fu la neex.
Léegi bàyyi ko nii, du la def dara.
Non, non, du def dara. Bu jaayante yow ñaari ñaari yoon, ñetti yoon rek.
Day bàyyi. Léegi yow nii nga ko def nii nag day.
Nii.
Waaw, mu ngi kii de.
C'est que day sa yow mi ko téye quoi.
Ah, man mi ko téye moo tax muy kii.
Yow mi ko téye, boo xamul rek nii lay def, nii la lay def. Gis nga, boo xamul rek, boo xamul, boo xam nga tànk ba léegi téye naa ko, deful dara. Tey boo ko téyee, xamul sa xet rek, nii lay def, waaw.
Léegi man maa bëgg nga dindil ma, dindi ma.
Léegi bàyyi, yow yaay bàyyi, xaaral, bul bàyyi, bul bàyyi, jox ma sa.
Ma jox la baat bi.
Waaw, nii ngay def après.
Zal, comme waxtu bi mu ngi xëccu daal di jëm jeex, dañu lay bàyyi rek nga wax sa numéro, comme ku la bëgg a jot wala ku bëgg a gis Zal, nan lay def?
Waaw, man moom jege naa, man mun naa li may déplacer sax yenn saa day bari, surtout vendredi. Man vendredi du ma def dara, damay déplacer ñu bëri seeti leen. Mais bu la boo bëggee woo tamit, da ngay def 77 903 46 27, 903 46 27, wala nga def 78 178 27 64. Yooyu moom boo ma ci woowee rek, 24 heures sur 24, te ñaar yëpp WhatsApp la, boo ma ci woowee rek dama lay wuyu incha Allah, amul problème.
Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne lii lañ leen ko waxee woon sama émission, suñu émission Sama Liggéey. Sama Liggéey nag, comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi, dañ doon dem si marché yi seeti gars yi, waaye tey nag dañu dalal ndaanaan ci suñu plateau. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy Zal borom jaan yi. Man moom mosuma gis fu nit di yari jaan. Zal, waa ñu sa jaan yi bëri na de. Jaajëfal Aada sama caméraman bi, jox leen rendez-vous bu beneen yoon incha Allah. Comme man maay dugg si lu ne, di gis lu ne, di dem fu ne, di leen jox rendez-vous bu beneen yoon incha Allah ak yeneen i ndaanaan. Siga Diouf sama yaay ji, gis nga tey ki ma dalal, xam naa bu ma eggee dina ma wax dara, waaye tamit tàggu naa la daal, waaye daa mel ni mucc naa ci. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah ak Wassare Société. Ada, merci.